Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar à la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Nu teewlu vidéo bu ama ama am solo bi leen digtal, nekk révélation. Mel na ni am na lu nekk ci suuf lu gaa yi xamul. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na xam na ko, lépp loo xam ne Macky Sall mu ngi koy def ci suuf. Mu nekk nag loo xam ne daan nay doy waar lool. Mel na ni kon Macky am na lu muy def ci suuf. Mu ngi noonu. Loolu nag ci leen di ñëw ak ay leeral, waaye ak ay révélation yu pertinent ginnaaw bi kàddu yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jubee. Moom sax nee na ngeen bàyyeekoo ak premier ministre Ousmane Sonko. Ni yëf yi di demee nii, noonu la ko bëggee, moo ko neex mu jël ci ay sañ-sañam pouvoir daal di koy jox ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Kon seen diggante moom mën nañ see maadum, waaye tamit nee na du galgal benn opposant. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo wax lu ni mel. Ñu teelu réaction yi nga xam ne patriote yi daan nañ koy amal.
Macky Sall li muy def ci suuf, Diomaye wax na ko, nee na lépp yëg na ko. Non, gars yi dañ koy espionné, daa mën a mucc. Xoolal rek Air Sénégal bii. Non, Macky Sall, billahi, man ci boppam, man baye boo ngir nangu ni man Yàlla may na ma quoi. Neewoon naa li mu def ci ñaawteef li nëbbëpp lim feeñ. Air Sénégal quatre avion la, ñaari ay naaw, ñaari ñu gaare ko ba pare dem di luye ji ay avion ba pare. Li mu fa jël ci nombre, am na ñoo xam ne yor na 100 avion sax, li quatre avions yi jël ci nombre moom fopp la ñu yor 100 avion am. Xam nga ni seetal lii rek, seetal ji. Non, Macky Sall yëpp ay feeñ. Man kay bu soobee Yàlla du ngeen ma yey de, yëpp ay feeñ. Non, man bàyyi gi ko bàyyi mu dem moo miti quoi. Macky Sall du woon kun war a bàyyi. Macky Sall léegi ni sii may wax ak yéen nii, billahi Rëbës la ko war na fekk. Dara du xew dara. Loolu Matar Diop bu gàtt ba doon wax naan dara du xew. Loolu nag évoqué ko nga doo door a jot, maanaam wax ko fi mu ne nii nag mi ngi door a jot. Macky Sall léegi nii Rëbës la ko war na fekk, chambre 44.
Non, Diomaye dëgg borom xam-xam la de, Diomaye kàngam la de. Non, Pastef daal ku wax rek nga ne kii moo sut. Barki Yàlla, mais Yàlla daal moo mën a boole quoi, barki Rasulullah. Mais APR ay Macky Sall sax dara xamu ko. Macky moom lu dul sàcc ak luubal alal kesel moo ne ci bopp bi. Mbaam dëgg la Macky. Ay Macky ma jàkkaarloo moom mu xam ne.
Ci yéen la xew. Maanaam man xanaa xamoo ne bu dëgg rek neexee. Billaahi wallaahi wa taalaahi, force occulte jëm maanaam jëmmi terroriste, maanaam niñ ko jëmmale ci nguuru Macky Sall laa ko xamee. Force occulte su ma ko déggee ci nguuru Macky Sall laa ko xamee. Maanaam arrestation xawma ko woon, ci nguuru Macky Sall laa ko xamee. Jihadiste jëmmal ji déggoon naa ko, waaye ci nguuru Macky Sall laa ko déggee. Cocktail Molotov, Café Touba, yooyu yëpp ci nguuru Macky Sall laa ko dégg. Xawma ko woon man, xawma waxuma, xawma ko. Maanaam jihadiste daa naa ko dégg, waaye ci nguuru Macky Sall laa dégg jëmmal ji. Cocktail Molotov xawma ko woon, arrestation xawma ko woon, yu bëri xawma ko woon, te nguuru Macky Sall dong laa ko xamee. Te nag mu nekk acte bu ñaawa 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 ñaaw. Suñu demee ba général, en tant que général, toog lu mel ne ak xalifa naan leen terroriste yaa ngi si dëkk bi, waaye nangam ak i nangam, mu nekk wax boo xam ne da koy leer na lii mu wax nii si foo amut. Barke alxuraanu karim amut. Léegi ñan ñoo doon terroriste yi? Birame Souleye. Ñan ñoo doon terroriste yi? El Malick. Léegi kon ñoom terroriste yooyu noonu dañ ñëwoon terroriste yi ñu ngi biir Sénégal, te bu fi te ñii buñ jëlee réew mi dañuy terroriste yi dañuy activé wu Sénégal. Lan lañ waxoon? Terroriste ñii buñ jëlee réew mi Sénégal dañ koy xaaj. Lañ waxoon? Ñii bu ñu ree réew mi Casamance day am indépendance parce que Ousmane Sonko da leen ko bëgg a jox. Mu nekkoon loo xam ne ni da ngeen ko doon développé ak Sénégalais yi. Sénégalais yi dem ba xam ko, xam leen ci, mu nekk ay fen yu leer nañ. Yéen dem leen.
Beneen bi ci topp ma di ko wax, ma gis ay nit ñuy défendre Macky Sall ñëw fii naan waaw la leen Macky waxal, la leen xamoo la leen Macky yàqal bitim réew. Xoola ma seg ko. Billaahi wallaahi taalaay, mbokk yi, patriotisme yombul, nit tam yombul. Comment expliquer nga ñëw taxaw ancien président bu nga xam ne fii ci réew mi lañ ko fi sagalee, def ko fi DG, Petrosen, def ko fi ministre de l'intérieur, def ko fi président assemblée nationale, def ko fi président de la république pendant 12 ans. Ñu ne am na amul lu muy def lu dul dem ñi ne yee yaay ndam la, ay nit di ko défendre ne ndam la, mën naa dem moom président boobu ci bitim réew di fa yàq deru Sénégal pour bañ Sénégal am dara. Ñu ne loolu sax la, loolu ndam la. Ñu ne ñii ay patriotes lañ, ñu ne ñii ñooy wooy seen bopp ay républicain. Yéen a ngi mën a imaginer loolu. Balaa may dee ñu naan Macky Sall carnet ascendant lam am bitim réew, nit ñi xam nañ ko. Xam nga man billahi wallahi ñàkk xam-xam ak ñàkk patriotisme ak man billahi lenn li man dama jàpp ne lenn li sax dafa ëpp. Naka la nit mën a toogee ne citoyen modèle la di xalaat naan si Macky Sall mën na carnet d'adresse am may na ko muy dem fenn. Waaw, léegi Macky Sall moom moo mënoon leb wala moom Macky Sall moo am crédibilité. Waaw, na ñëw États-Unis gi leb fi 5000 dollars nga xool ndax danañ ko ko lebal. Balaa may dee ñuy nax nit ñi jéem a di dof doful, xam nañ ko. Man leen sax maa jàpp ne du ñàkk xam rek xanaa. Macky Sall léegi Macky Sall moo aay, moom la Sénégal, moom la adduna bi xam, moom la adduna bi respecté. Na dem Qatar leb fa 5000 dollars xool, na dem France leb fa 3000 euros mu xool ndax danañ ko lebal. Kenn lebalul Macky Sall, Sénégal la ñuy lebal. Xam nga man vraiment billahi su ma gisee yenn yi damay xam ne billahi wallahi tallahi patriotisme yombul. Parce que man il faut que nga am mental bu baax, il faut que nga bëgg réew mi, il faut que nga am tuuti sax xam-xam pour nga mën a nekk patriote. Parce que Yàlla sax dafa wax ne balaa nga may mën a jaamu il faut que nga xam ma. Parce que am na loo xam ne mënoo ci yegg mukk te xamoo ko. Nga ñëw taxaw fii naan ñu Macky Sall moom kay moom la adduna bi xam, moo tax moom bu demee ñu lebal ko. Macky Sall la ñuy lebal wala Sénégal la ñuy lebal? Léegi Macky Sall la ñuy lebal, waa léegi na dem fenn mu leb fa 1000 francs ñu xool ndax dañ ko lebal wala déet. Mais lii yëpp may wax ni boo amul xam-xam, xamoo nu réew di fonctionner, da ngay teel ma da di dem rek nii nga mën a xalaatee, nii nga mën a kii ni ñu ko waxeeti, nii nga mën a raisonner. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk xam, Yàlla nañu Yàlla musal ci nit di topp nit di topp te xamut li muy topp lan la. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ku nekkul patriote di jéem a défendre nit ku nga xam ne moo gën a doyu. Xaw ma sax mënuma ko loo wax ñu ne man loo wax ñu ne da nga koo dépassé Macky Sall. Waaye Macky Sall mosta am président bu mënee def ñaawteef ni moom. Mos Sénégal mosu ko am te du ko mos a am. Waaw, mooy président bi fi ëpp ñaawteef yi mu def Sénégalais yi. Waaye dina rendre compte par la force. Jarul yàkkamte yéen ñi nekk fii di balballu di wan ne Macky Sall dafa aay wala dafa am doole, xaar leen rek. Billaay wallaay tallaay sama vocal bi denc leen ko yéen ñëpp. Yéen ñi nekk fii di balballu yéen ñëpp dem leen ngeen denc ko. Man maa leen ko wax, un jour viendra dinaa ñëwaat fii ne leen waxoon naa leen. Waa ji dinañ ko jàpp, président sax annoncé na ko tey, wax na lu leer naññ. Li président wax lu leer naññ la, lu leer naññ la. Moom Macky xaw ma fu mu nekk tey, waaye tey du nelaw bu seetaan discours président de la République, parce que xam na ne tôt ou tard ci kawam lañ jëm. Parce que mënul def li mu def ci réew mi yëpp ba pare dem di lekk biir, di lekk ay ganaaram, di naan kafem, di raay biiram, xol muy continuer, mënta nekk, mënul nekk. Beneen bi ci topp ma di ko daanale nag, gis ngeen patriote yi, ñun amatuñu temps wu benn bojo bojo, benn temps wu bojo bojo amuñ ko. Ñun amatuñu temps wu benn bojo bojo pour muy leer. On a un projet très clair, ñu xeex ko pendant des années, fexe ba mu exister, ñu galgal ñu ci façon bu nekk, ñu résister ko, ñu jaay ñu doole, ñu résister, ñu jéem ñoo galgal ci technique, lépp ñu fexe ba génn ci, ba indi suñu projet fii. Du benn bojo bojo mooy wax ba ñuy découragé. Yéen patriotes yi, takkaat leen ndigg yi ngeen xam président wax na ko tey mu leer naññi. Nee na réforme boo gis chaque jour da pourtant daa woon naa ko wax fii ne développement boo gis day ànd ak conséquence, c'est inévitable. Waaw, réforme boo gis président nee na dafay weex xat, dafay métti, dafay jafe, mënut yomb, mënul yomb de. Moo tax patriotes yi il faut que ñu takkuwaat bu baax a baax a baax a baax, parce que yéene ñii nag li ma leen rek moo ma naqari ci président de la république, billaay wallaay tallaay dafa baax buy wax di naan opposant yi man ñëpp laa yemale, billaay wallaay ñi ngi ko séqal sérieux wuñ. Moo tax wax nga plusieurs fois ci biir ne nañ sérieux, duñ sérieux ñii, duñ sérieux parce que sérieux wuñ, honnêtuñ, dëng nañ, jubadi nañ ñii. Wallaay day président loolu rek moom laa la yërëmee. Li nga bëgg ci ñii doo ko am parce que yow li nga leen di woo mooy ñu civilisé, ñii duñ mos a civilisé. D'ailleurs yow booy wax sax ñu nga fa nekk di jël ay golo, ay nit yu tekkiwul dara ñu lay saaga, ñu ne ñooñ nañ sérieux. Beneen bi ci topp mooy dafa war a nekk lu nga xam ne combat patriote yëpp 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 la war a doon.
Mooy à partir de aujourd'hui dañu war a jug taxaw régler Sénégal comme ni ko Poutine réglé woon. Loolu mooy dëgg. Ñi homme ñi nekk ay homme d'affaires yem ci homme d'affaires gi, ñi nekk politicien dem politique yi. Mais yor sa média, nekk politicien, nekk homme d'affaires ba pare di tirer, di bëgg a baabale ñaari boor yëpp, fenn du la rëcc. Loolu dafa war a dakk Sénégal, te loolu dafa war a nekk combat patriote yëpp. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Dañu war a secteur kii homme d'affaires bi ñu ne diw ak diw la. Poutine noonu la ko réglé woon à l'époque, wax naa ko fi, waxati ko. Dafa ne yéen ñi choisir politique, kaay leen taxawee ni ma xàmme leen. Yéen ñi choisir affaire kii ni ko business ak affaire, kaay leen ngeen taxawee ni ma xàmme leen. Yéen ñi choisir culture, yéen ñi choisir, kenn ku ne ak li nga choisir, ñëpp ñu ràññee kii kii. Loolu mooy dëgg. Waaw, mais bëgg a nekk homme d'affaires, dégg, bëgg a nekk politicien, am sa média, am sa télé, am sa journal, boo xëyee di ca saaga sa opposant, parce que bu ñu waxee nga làqu ci liberté d'expression, au nom de quoi? Ak liberté de la presse, au nom de quoi? Loolu mënatul continuer, dañ ko war a xoolaat. Te man gëm naa réforme yi dana ci bokk bu soobee Yàlla, parce que moo tax ñuy profité, ñoom sax yëg nañ ko, gëm naa ne moo tax ñuy profité fu mu toll nii di saaga ku leen yebal ko muy saaga. Waaye na ngeen xam ne dana dakk ci kàttanu Yàlla ci nii mbaa ca naa. Waaw, loolu mooy dëgg.